بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi ñu seetaan di ñu déglu, ñu ngi sant Yàlla subhaana, di julli ci yonentam bi tedd bi Muhammad doomi Abdillah ak ay njabootam ak ay àndandooram ak képp koo xam ne topp na yoonam bi Yàlla subhaanahu wa taala di fi jële suuf si. Gannaaw loolu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: addiinu annasiha. Mu ne diine du dara lu dul laaxante biir, laaxante biir. Bi maana soo déggee diine mooy laaxante biir. Ñu ne ko kan? Ne Yàlla ak yonentem bi, walla Yàlla ak téereem bi ak yonentem bi ak jullit yi. Xadiis bi moo tax ñuy wax ñu laaxee biir julliti Gambia yi si mbir moo xam ne moom la ñoo dund fan yi, jamono yi, mooy góor ak góor seen ànd ci sëy, walla jigéen ak jigéen bokk di sëy, góor takk góor walla jigéen takk jigéen, mi nekk soxnaam, mi nekk koo xam ne dafay ànd ak moom di tëdd ak moom ci lal di fóonante. Ñu ñëpp xam nañ lu ci Islam wax, waaye soo gisee sax ñu bëgg see def vidéo walla audio, mooy wax ja nga xam ne Baba Leigh gaaral na ko ci mbir mi. Mi nekk wax joo xam ne imaam yépp ñoo ko ñaawlu. Mi nekk wax joo xam ne jullit yépp a ko ñaawlu. Mi nekk wax joo xam ne wax ju yàqu la. Lu tax mi nekk wax ju yàqu? Mooy ne ñu ne imaam Baba Leigh, imaam, turi imaam bi ak imaam bu nekk di jiite jullit di xutba ci mimbar. Mi nekk loo xam ne doy na waar torop. Ñu déglu imaam Baba Leigh lu mu wax.
Because there was nothing we could do for Baba to be forced to resign. Baba was fighting for those people till Baba become an exile, an asylee in a foreign country.
Baba mu ngi wane ne fii dafa am ñoo xam ne dañ sàkku ci moom mi jébbale palaas bi mi nekk. Ban palaas? Mooy Baba memba la ci commission bi, ci mbootaay bi di waxe ne ñoom yelleefu ak xàqi doomi aadama lañoo taxaw gis ne am na ci réew mi. Ñooñu ñoo jénne kàddu ne ñu ngi oo nguur gi ne góor jigéen yi dañ war a am seen xàq, seen yelleef ci biir réew mi. Nit ñi nga xam ne am nañ xiir lool ci islaam, am nañ fiir goo xam ne ñu ngi ko yëg ci seen diine, ñoo doon oo imaam Baba Leigh, ñu ne ko: ah, jot na nag pour nga wàcc toogu bi nga toog, jot na nag nga jénn futteeku jógee ci mbootaay bii di Human Rights Commission bi. Imaam mu ne lu tax ñu koy wax ne moom dafa war a futteeku, dafa war a jóg ci toogu boobu, dafa war a génn ci mbootaay boobu? Lu tax mooy ne Yàlla subhanahu wa taala lum fayee góor jigéen ñi, ñun ñëpp xam nañ ko. Ñun ñëpp xam nañ ko. Ñun ñëpp xam nañ ko lu leen Yàlla fayee. Yàlla wax na ci Alquran ne Luut, yonent Yàlla Luut, lii la wax xeetam: "Atatuuna alfaxishata?" Ndax yéen dangeen indi jëf ju ñaaw? Déglu leen de, faaxisha la ko Yàlla tuddee. Ndax yéen dangeen jëf jëf ju ñaaw joo xam ne kenn jiituwut leen ci àdduna si? Waaw, ma teg ne imaam lu ko tax a jóg mooy dàq jëf ju ñaaw. Bon, imaam Babali lan la moo def ci commission bi? Lan la moo def ci commission bi? Lan la moo def ci mbootaay bi? Lan la fa def? Suñ demee ba nga xam ne commission bi ñu ngi farle loo xam ne Yàlla daf ko tuddee faaxisha, faaxisha, faaxisha la ko tuddee, jëf ju ñaaw. Emut si loolu, Yàlla tuddee leen mujrimiin. Suñ ne diw sàngam mujrim la, mujrim mooy ku bon la, bandi salte la. Waaw, ndax bon dina rafet imaam taxaw di fight ñooñu seen right, seen xàq, seen yelleef? Defkati lu bon nga koy boot. Jullit wartu boot ku bon, sakantumaak imaam. Imaam, lii moo tax jullit yi nga xam ne dégg nañ seen diine te yërëm nañ imaam Babali si liggéey bu bon bii mu nekk di def, ñu ne ko bon resign. Wallahi, la mu waroon a def mooy mu resign. Ba ñuy taxa ñuy oppose Borom bi subhanahu wa taala ngir góor jigéen ku ko bëgg saxal si réew mi, ku ko bëgg saxal si kaw suuf, yaa ngi oppose Borom bi subhanahu wa taala. Ngir Yàlla mu ne déet, yow nga ne waaw. Bu mu fi am, nga ne dina fi am. Lii la firi. Bon, lii tax Modou Sabally, jazaahullahu xayr, Yàlla na ko Yàlla fay, ak ñeneen ñoo xam ne dégg nañ leen ay imaam ñuy oo Babali na ko na wàcc place bii mi toog te Yàlla tax subhanahu wa taala, ngir diineem, ngir diineem. Waaye nangu te dégg loolu, di wax wax joo xam ne dafa gis ne dafa defense boppam, fekk mu ngi yàq boppam. Mi wax wax joo xam ne mu ngi gis ne dafa setal boppam, fekk mu ngi tilimal boppam, mu ngi ko tilimal. Ñu continuer, ñu déglu imaam Babali mi nettali.
Of what he believed in and what he was fighting for. Today, Baba is asked to resign from National Human Rights Commission because Baba become an imam and a commissioner. What a jealousy is that? What selfishness is that? What
Baba mu ngi tuddee loolu ne iñaan la. Ñu koy oo pour mi resign, ñu koy oo pour mi wàcc toogu bi mi toog ngir moom imaam la. Mi gis ne dañ koy iñaane wala di ko soxore. Te fekk ne wallahi ñooñu dañ ko yërëm, te fekk ne wallahi ñooñu dañ ko bëgg ngir jaamam lañ ko bëggal. Mbootaay boo xam ne dafay saxal lu Yàlla dàq, mbootaay boo xam ne dafay oote ci mbir moo xam ne Borom bi subhanahu wa taala daf ko tuddee faaxisha, lu bon, lu ñaaw. Ñu ne imaam yow randul ngir lii du sa liggéey. Lii la nit ñi di wax. Waaw, ñu déglu.
And you have Muhammad Saudi in the National Human Rights Commission in Saudi Arabia as a Muslim who pray far more than what I pray.
Muhammad Saudi. Baaba dafa fàtte ne Muhammad Saudi nekkoon na si moom la ñoo tubbee suñ diine benn. Su nekkee ne lu muy wax moo sax, moo am, Nekkul ne diine ji si moom lañ koy jëlee, déedéet, diine ji ñu ngi koy jëlee si Alquran ak xadiis Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak Abubakar ak Umar lañ daan jëf ak seeni àndandoor. Ñu laajaat Baaba, Muhammad Saudi mi ngay wax, ndax oote na yéen lu ngeen ne oote luutiya? Ndax Muhammad Saudi mu ngay wax nii di ko tudd, ndax mos naa oote ne góor ak góor seen sëy dafa war a dagan fii Saudi, dafa war a sax ñu am seen right, am seen xàq, am seen yelleef, ñu sàmm leen ngir doomi réew yi lañ, ñoo ko bokk? Ndax kooku mos nay oote loolu? Fooguma ko. Waaye su ko oote woon sax, du si moom la ñoo roy. Ñun suñ diine, Yàlla subhanahu wa taala moo ko wàcce, jox ko Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko saxaaba yi, ñuy roy si ñett yi: Alquran ak sunna ak jaar-jaari saxaaba yi. Na la foofu leer, Imam Babali. Ñu déglu.
Believe in Muhammad far more than me. Nobody asked him for the right. You have many Muslims all over the world as human rights activists. But unfortunately, it came from somebody who I dearly respect, who I dearly believe is educated.
Fii imaam dafa bëgg a jaxase xeli nit ñi, te nit ñi Yàlla daf leen may xel mu ñor. Gis nga ni sooy wax na nga oytu, bul teg na yow di nga mën a nax ñépp. Soo naxee kenn, nga nax keneen, doo mën a nax ñu si des mukk. Human right bii muy wax, xaqi doomi aadama, yelleefam, wallahi diina moo ko jox ba mat sëkk. Amul benn diine bu joxe diine, wala amul benn diine boo xam ne jox na doomi aadama xàqam ba jot Islam. Amut mukk. Waaye rab yi ak yeneen mbindeef yoo xam ne doomi aadama moo tax Borom bi subhanahu wa taala sàkk ko, Yàlla subhanahu wa taala jox na leen seen gëdd, jox na leen seen xàq. Xaj, xaj, seetal doomi aadama suñ ne ko yow xaj nga, mi funki, bët yi xonq cuy, mi mer. Yàlla subhanahu wa taala jox na xàqam, jox na ko xàqam, jox na ko gëddam. Xaj, xaj ngir benn waay wala benn jigéen yoo xam ne defkati lu bon la, waaye bam nàndalee xaj moo xam ne dafa mar sonn, Yàlla gërëm ko si loolu, dugal ko àjjana. Kon Yàlla moom ñoo ñaax ne xaj bii dañ ko war a jox gëddam, jox ko xàqam, sa kantuma doomi aadama. Jigéen ji nga xam ne jël na muus mi tëj ko, joxut ko mi lekk, nanguwul ko ba tamit mi dem uti la mi lekk, mi tëj ko ba muus bi dee. Borom bi subhanahu wa taala mere jigéen ji lool, bam deexee mi dugal ko safara. Jox na muus mi xàqam. Ndax koo xam ne jox na muus xàqam, mi jox xaj xàqam, ndax kooku dina bañ bañ a jox doomi aadama xàqam? Déedéet. Benn waay, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa dugg si benn garden, benn sàkket, benn léem, benn garden, pour ñépp mën koy dégg. Mu ne nit ñi ne: "Kana moom gëlëm gi?" Benn waxambaane jóg, mu ne ko: "Man maa ko moom." Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ko: "Ragalal Yàlla. Gëlëm gi mu ngi may nettali ne yow danga koy liggéeyloo ba mu sonn, doo ko jox mi naan, doo ko jox mi lekk ba suur. Ragal leen Yàlla si bahaay bi." Seetal, ndax kooku noonu dina xañ doomi aadama xàqam? Ku dégg Baaba lu muy wax, human right, human right, soo jàngutee Islam, dégguloo sa diine, nga ne: "Ah, wax na dëgg de, doomi aadama dañ ko war a jox xàqam." Ndax Yàlla dafa xañ doomi aadama xàqam? Ndax diine Islam dafa xañ doomi aadama xàqam? Déedéet. Bon, nañ fexe ñu jàng suñ diine, ñu mel ni Baaba Lee, bu ñu réeral.
Nañ fexe ñuy gëstu suñ diine, ñu mel ni Imaam Babali, buñ jaxase suñ xel yi. Nañ fexe ñu jàng suñ diine. Suñ jàng suñ diine rek dañu réer. Yal na Yàlla musal si réer. Ñu déglu Imaam Babali.
Who I dearly believe is well connected internationally, who knows what is happening. Forgetting that all organizations need somebody who represents the work of the Almighty God in their organizations to enlighten when it is needed, but to preach when preaching is needed, but to call for mediation and reconciliation of mankind as brothers, as one family when needed. And the Gambia and Gambians and our parliamentarians feel there is nobody who qualifies more than Imam Babali. I was elected, selected, scrutinized. Am I qualified to run this position? The whole country say yes. I become a member of the Commission of National Human Rights in the Gambia. One individual. So unfortunate.
Imaam mu ngi wane fii ne moom dañ gis ne ku yelloo place bi la. Loo tax ñu tànn ko. Jàngkat yi bëri nañ de Gambia, imaam yi bëri nañ Gambia, waaye dañ gis ne moom moo ko yelloo, moo jar pour ñu teg ko ci place bi, loolu tax ñu tànn ko. Imaam teg ne dañ ko eñaane loolu. Man de na ma ko gisee mooy ne ñii dañ gis ne Imaam Babali rek moo mën a ànd ak ñoom. Te leer na fi, ñii luñ oote tey ne góor ak góor seen ànd sëy yi fóonante, di tëdd ci benn lal, di warante, amul benn imaam bu ñu ko nangul fii lu dul Imaam Babali. Leer na, loolu tax ñu tànn la. Wallahi, lii moo tax ñu tànn la. Billahi, dañ gis ne yow rek a mën a ànd ak ñoom. Amul jullit boo xam ne dina gëm Yàlla, gëm yowmal qiyaama, di farak ñii ci lu ñoo oote. Amul, yow rek. Man dama gis ne yow danga fail. Wallahi, nii laa ko gisee, nga baal ma ci kàddu gi. Dama gis ne ñoom dañ gis ne kii mooy imaam ba nga xam ne moo mën a ànd ak ñoom. Lu tax tànnuñ Imaam Ratib Banjul te moo la ëpp maqaama? Lu tax tànnuñ Imaam Touré Supreme Islamic Council? Lu tax tànnuñ yeneen imaam? Ngir amul kenn koo xam ne dina leen faral ci mbir mi. Foog naa loolu leer na Gambie yépp. Yéen a ngi dégg ustaas yi, yéen a ngi dégg imaam yi. Jëf ju ñaaw ji lu Yàlla wax ci ñoom, lu ñu Yàlla nettali ci Alquran, lu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci góor jigéen. Imaam Babali rek moom laa dégg ko. Te fooguma ne dinañ am ñaareel. Yal na nu ci Yàlla musal ñu am ñaareel ku mel ni moom. Bon, place bi ñu dénk la du sharaf. Bul teg ne sharaf la, bul teg ne teraanga la, waaye dañ la doxe daal. Ngir gis nañ ne amul kenn ku leen farle ci mbir moo xam ne kufru la, mooy Yàlla bu leer la, mooy Yàlla. Ma tuddee ko mooy Yàlla, ba ma ko tuddee kufru, ma tuddee ko mooy Yàlla la bu leer nañ. Amul benn imaam bu leen farle ku dul Imaam Babali. Musiba la, yal na nu ci Yàlla musal.
Whom I have nothing in common to fight, whom I have nothing in common to exchange words, asking Imam Baba Leigh to resign from this important commission, a commission where I feel I can help my nation, but I can help human life. But
Ñu laaj Imaam Babali, ndax ku nekkul ci commission bi du mun a help jàppale ba nga xam ne dina mun a jox doomi aadama yi seen xàq? Maa ngi laaj mbooloo mi tamit, ndax képp koo xam ne nekkoo ci commission bi, nekkoo fa, nekkoo ci mbootaay bi, ndax doo mën a nekk koo xam ne dinga mën a fight ba nga xam ne Doomi Aadama yi dinañ am seen xàq? Loolu foog naa ne ñun ñépp xam nañ tontu bi mooy déet, demeewut noonu. Ustaas yi, imaam yi, jàngkat yi ak ñi nga xam ne dañ gëm justice di ko doxal, wallahi bés bu nekk ñu ngee fight, ñu ngee xeex, gis ne doomi Aadama yi am nañ seen xàq te nekkuñ ci commission bi. Ñu wax Imaam Babali seen commission bi la ko yàq mooy kàddu ngii ngeen yébaane, kàddu gii ngeen joxe moo ko yàq, moo ko yàq. Ñu déglu.
Everybody who need my help. Here I am, I'm just coming from Diabu Batapa, CRR, working hard day and night on the very hot sun to make sure families and brothers are sharing one room for worshiping, are sharing one pledge for their common good. There is somebody who asked Imam Babali not to do that or not to accept the facilitation that is facilitated for Imam Babali. Because Imam Babali
Fii mu ngi wax ne moom taal na otoom dem place diw sàngam pour defar mbokk. Ma laajte ndax imaam yu nekk ci réew mi te nekkuñ ci commission bi, ndax dañoo def loolu bés bu nekk? Banjul seen elders yi, mbir muñ jógee léegi, waxambaane woowu di xas Imaam Fati di ko saaga guddeeg bëccëg 2 at. Ba coow li jógee, waa Banjul elders yi ñoo taal seen oto dem ba Jaara. Imaam Babali, na nga xam ne liggéey bii ngay wax, wallahi bépp doomi Aadama bu baax mu ngi koy def guddeeg bëccëg te nekkul ci commission am. Bon, na nga xam ne jëf ji ngay puukaroo, am na ñoo xam ne ñu ngi koy def guddeeg bëccëg te kenn déggul ko. Ñu ngi koy def ngir Yàlla subhanahu wa taala. Bon, bul teg ne sa mbootaay bi ñoom rek kay def jëf-jëf ji, déedéet, waaye am na ñu leen si jiitu. Réew mi am na tànk yoo xam ne tànk yu barke la, ñu ngay jóg guddeeg bëccëg di defar te kenn yëgut. Waaye imaam dafa wax lii pour sàcc seen xel bi. Nañ fexe ñu dégg suñ diine, nañ fexe ñu jàng suñ islaam, ba nga xam ne keneen su ñëwee neex làmmiñam ak dégg làkk duñu mën a nax. Su dul loolu rek dina leen këf yóbbu leen. Yal nañu Yàlla musal.
Already become the winner of International Human Rights Defenders Award in 2013. Jealousy grew. That's why I think I need to say something, and that's what I'm saying. Human rights is far beyond, far more than what they call same-sex marriage, what they call, how to call it again, gay. Our human rights is far beyond that. But they forgot or they don't know. The Almighty God, Allah subhanahu wa ta'ala, said in the Holy Quran, "أعط كل ذي حق حقه." Give the right to each and everyone the right he deserves to be given.
Fii Imaam Babali daf fi gëlëm, waaye duma ko tuddee sax gëlëm, dinaa ko tuddee ne ndekete Imaam Babali ràññewut aaya Alquran ak lan xadiis Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ma laaj leen, imaam boo xam ne ràññewut, xàmmewut ne lii Alquran la, lii xadiis la, di jël xadiis di wax ne Yàlla nee na ci Alquran al Karim, loolu du musiba? Mun naa am Imaam Babali mos na ne jiite, gannaaw bu mu jàngee Fatiha, mi jàng wax ji, "أعط كل ذي حق حقه", mi teg ne Alquran la. Ñu laaj Imaam Babali, Aati kulli wala aati kulla, moom mu ne kullu, waaye loolu yëpp ñorul ñoom. Aati kulla di xaqin xaqa, ban aaya la nekk wala ban saar la nekk? Doo ko gis ci Alquran. Mi fàttalil ma benn wax yoo xam ne Ibnul Jawzi rahimahullah nettal na ko ci téere bu mu tuddee Axbaarul Xamqa wal Mugaffali. Mu ne benn waay moo dégg doomam ci biir wanag. Doomam dafa dugg wanag. Doomam ji nekk ci biir wanag bi di wax talaa al badru alayna. Xam na da ngeen ko dégg, talaal, xam nañ ko wax ñun, fekk talaal, talaa al badru, waaye ñu ne taalaal, comme ni leen koy déggee, woy boobu noonu, woy arab la. Ñu ne waa Madina, ñu ne waa Madina bañ doon tertu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu lañ doon woy. Waa ji dégg doomam ci biir wanag mu ngay jàng woy wii, di ko woy, talaa al badru alayna. Baayam fekk ko ci wanag bi, na ko lépp dóor ko. Doom ji jénn di jooy. Yaayam na ko lu xew? Mu ne ko suma baay moo ma dóor. Yaay ji dem fekk baayam fam toog, mu ne ko yow lu xew nga dóor xale bi? Mu ne ko xale bi nekk ci Alquran, ay naka ci wanag bi di jàng Alquran karim. Yaay ji mu téye gémmiñ ji, mu ne ko yow ku la wax ne talaa al badru alayna Alquran la? Lii di shi'r, di bayt, wëyi arab yi. Baay ji di jooy, jëkkëram di jooy, jooy yu metti. Jabar ji mu ne ko lu xew? Déglu lu baay ji tontu, mu ne ko 30 years, 30 years maa ngi jàng lii ci suma julli, talaa al badru alayna. Lu dal waa ji moo dal Imam Babali. Mu ne Yàlla nee na ci Alquran al Karim, God says in the Holy Quran, aati kullu, ni la ko waxee, kullu. Lii nekkul ci Alquran, doo ko gis mukk. Noo ko tuddee nii, noo ko jàngee nii, doo ko gis ci Alquran al Karim. Léegi ma laaj leen yéen ñuy déglu, imaam boo xam ne ràññewut, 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 ràññewut ne lii aaya Alquran la, ne lii xadiis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax kooku dinañu mën a wax ci diine dara? Dinañ fi jàng ndekete am na imaam yoo xam ne dañ mbubboo islaam, di jiite, di wax ci diine, waaye xamuñ diine. Wallahi xamuñ diine. Suñ ko waxee ñenn ñi dañ dee jaaxle. Te wallahi am na maasam yu bari, bari, bari ci biir réew mi, siiw nañ, waaye diine xamuñ ci dara. Ngir leer na, di jël xadiis di ko def Alquran. Te Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci njëlbeeni waxtoom daf doon tere gaay di bind lan? Xadiis. Ñu ne lu tax muy tere gaay di bind xadiis? Ngir dafa ragaloon Alquran ak xadiis jaxasew. Gaay yi jël xadiis def ko Alquran. Loo tax mi tere la man bu kenn bind, loo déggee si man, bu ko kenn bind, bu kenn bind xadiis. Maa si Babali ñoo tax mi tere woon leen ko. Waaw, suñ demee bañ foog ne jamono jooju paase nañ si, ñu dem ba nga xam ne teg nañ ne jamono jooju romb nañ ko, mbir mi leer na nañ, ñu am imaam boo xam ne dafay jël xadiis def ko Alquran. Musiba dal nañu. Jëf ji di góor jigéen, mosuñoo ji xaj boo xam ne dafay éeg si moroomi xajam, mooy xaj bu góor di war xaj bu góor, mosuñ koo dégg. Kon commissioner bi di oote góor ak góor ñu sëy, wala jigéen ak jigéen ñu sëy, ñu wax leen ne xaj mosut koo def, mbaam mosut koo def. Wallahi, ba àdduna soso ba léegi amul mbaam bu ko def. Mbaam bu góor di war mbaam bu góor, mbaam bu jigéen di war mbaam bu jigéen. Waaye seytaane mooy oote ak ña nga xam ne xariti seytaane lañ. Imaam nag wartu nekk xariti seytaane. Imaam fi diin waroo nekk xariti seytaane de. Seytaane si lu muy oote, imaam wartu nekk koo xam ne dina oote dimbale seytaane mukk. Te jëf jii jëf la joo xam ne seytaane mooy oote ak ña nga xam ne dañ farak seytaane. Ñëw na si xadiis ne Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne laana Allahu, laana Allahu man amila amala qawmi Luut. Ñu ne daf ko baamtu ñetti yoon. Yàlla rëbb na ka nga xam ne jëf na jëfi qawmi Luut. Yàlla rëbb na ka nga xam ne jëf na jëfi qawmi Luut. Ñetti yoon ñu baamtu ko. Rëbb mooy lan? Dàq la si yërmande Yàlla. Yal nañ si Yàlla musal. Ñëw na fi afar, ruwiya an Abi Bakr, ruwiya. Ñu jàng xam ne ñu may wax su ma ne ruwiya. Ne Abubakar, ba xibaar bi eggee si moom ne am na góor goo xam ne dafay tëddoo góor, am na góor goo xam ne moom de lu muy bëgg di war góor yi rek. Ñu ne dafa yónni Xaalid ibn Walid na ko demal, soo ko jàppee jëlal safara nga taxal ko ba mu yànj, nga dugal fa góor gi lakk ko ba mu xëm. Seetal Abubakar lam feye ñii homosexuel. Képp ku koy def, seetal kilifa yi luñ ko feyee. Ñu ne Abubakar ba mu déggee ne am na góor goo xam ne moom de bëggul dara si bànneex lu dul moroomi góoram, mu ne Xaalid ne acca, soo ko jàppee lakk ko ba mu xëm. Ñu ne saxaaba yi kenn waxul dara ngir ànd nañu moom si jëf jooju, xanaa Ibnu Abbas ne déedéet. Ñu ko, ah, Ibnu Abbas, yow looy dogal? Mu ne nañ leen ekkati sa kaw ci taax bu kowe, taax bu gën a kowe, ñu ekkati leen ba si kaw, rotal leen, jël ay xeer toftal ko, ngir nii la leen Yàlla xalake.